Salaamaaleykum fidèle internaute Dakar Live. Tey nag ñu ngi fii ci Gambia. Lan moo ko waral? Wally Ballago Seck, le Faramareen, le golden boy de la musique sénégalaise, ah, le golden boy de la musique sénégalaise mi nga xam ne mooy Nguuda Amina Baba Amina, tey moo ñëw fii fi nga xam ne mooy Gambia, def fi benn événement bu rëy rëy. Gis ngeen démb ci alxames bi, tey àjjuma bi aussi tamit day tëggaat. Donc ñu indi leen fi lépp loo xam ne rek information la, ñu baaxee leen ko yéen ami internet Dakar Live. Nes tuut ñu dugg xool xale yi jigéen Gambien yi nan lañ def ak xale yu góor yi, waaye tamit dugg ci biir li nga xam ne mooy biir concert bi, xool Wally Ballago Seck ak staffam nan la ñuy waajalee mbir bi. Y a beaucoup d'artistes yi nga xam ne ñu ngi fi ni jógee Sénégal, mais am na tamit ay plein de surprises yoo xam ne jot nañ ko gis. Nii rek lay demee gars yi. Ah, let's go, ñu xool lan moo nekk ci biir ah.
Three, two, one, Wally Ballago!
Xoolal ci Papa Ngom ni mu na belle wóor na foog gi du mu ñaar. Mooy bàyyi bàyyi àndandoo Papa Ngom l'incontournable. Yirim nee na. Seetu naa man, seetlooti naa leen di seetu. Seetu naa leen, seetlooti naa leen, maa ngi ci seen xol yi. Gambian people, seetu naa leen di seet.
Naa yi baby sa soxna fii la gën a sax soxla ci ci sa mbëggeel. Dina ma tax na yaa
Réew mi Bamba mooy ki ko moom.
Yaa ma di Bamba, góor dëgg nga, daa koy maam Seynabu Njaay. Kon ñu war a sant Ahmadu Mbakke borom taal. Jërëjëf Sëriñ Bamba, lamp dina Bamba feeñ na.
Boo yëgee li jumaa ji aji ma woote magal gi Tuuba Mbàkke walaaye yéeni cuur jili baax moo ne woon maam Cheikh Anta ma garanti ruuy ki garanti ruuy ki mu doonoon mooy baay Cheikh Abdou Karim naru maam Awa Bay càmmiñal soxna May Galas Paate sëñ Modou Bousso Dieng doomi ke ci daali sëñ Bara Mbacké sëñ Abo sëñ dogal baay bay Cheikh Awa Balla bay Sëriñ Abi yaa gore jaajari la
Bay Fall
ñaani ko sama ñaani guddi dégg na ma Ay Cheikh Awa Balla.
duma may sa bi Fall. Ay ca leen di dukkat, murit dafay dukkat. Ay ca leen di dukkat, murit dafay dukkat. Soo ñàkkatee wér wi ci Fallu e faj aajo bi ci gën a gaaw bés. Hey, ay ca leen di dukkat, murit dafay dukkat. Wal ma jili fay, murit dafay soo ñàkkatee wér wi ci Fallu, faj aajo bi ci gën a gaaw bés. Ay ca leen di dukkat, murit dafay dukkat. Ay ca leen di dukkat, murit dafay pour feeñ na Tuuba nit ñi feeñal Seex Ibra Faal lom ba ba dégg na. Ay ca leen di dukkat, wali dafay dukkat. Ay ca leen di dukkat, si di dafay dukkat. Ay ca leen di dukkat, wali dafay dukkat. Bay Faal bi wéyal. Ku sopp Sëriñ Fallu sa loxo ca kaw cey.
Shile Oyato. Abu Samatina, Abu Samatina, Madina Medanu Medanu Medanu. Dado. Awadi ke kamara. No. Awadi ke kamara. No. Ahmadu Ahmadu Mbacké moo bari yërmande, yërmande. Ñako ji ñuul nene mbaay bu dee ñu nangu di nene mbaay du yàggee ni bi jey wagasi waay ne Saliou yakuni abadan.
Diggante xale bi ma dal ci ma dal mooy li ma dal ak li ma dal mooy léeg-léeg ma xool ko jooy sax daf may dal, mbaa ma xool ko ree si daf may dal ci ma dal mooy li ma dal ak li ma dal mooy.
Moytu leen kurus takk fi, moytu leen kurus takk fi, moytu leen kurus takk fi. Ku bëgg Waly sa loxo ca kaw. Wax leen ko waxu bandi, mbaa ngeen def ko defu bandi yoole yoole. Maria sin may sa biige, may sa biige maar duku duku danga danga gabax la wu dina fa jege waga jaane dina fa jege. E seen barari bi, seen barari bi. Ku bëgg sa jëkkër sa loxo ca kaw, ku bëgg chéri sa loxo ca kaw, Fati Wali sa loxo ca kaw. Gambia xam ngeen Wally, wax leen xam nañ Wally.
La ilaha illallah dam Ouzin tey ay Timberline sol, Timberline, Timberline. Ouzin, xam nga lan laa bëgg tey? Bara Mbaye ca kaw ca kaw. Dégg naa yaa dàq fecc ci àdduna. Xaaral ma ñëw rek. Dégg naa yaa dàq fecc ci àdduna, yaa dàq fecc ci àdduna. Bara Mbaye bu kawe. Ouzin, bul daanu de, bul daanu. Wally Seck.
Nga ñëw ci parking bi léegi nag, balaa nga jël oto bi, Baara Mbaye amul daaneel. Amady Tambour Major.
Wally Seck ku ko tooñ te Macky na ko fetal la ma jox def ci ay balam daan leen. Waa léegi waaram daan, waaram daan, teg leen arme yi ma wax ak waa armée bi. Wally Seck dootoo ko def. E waa Gambie dama leen buuga, e waa Gambie dama leen buuga. E Yàlla du jub, Yàlla du jub, Yàlla du jub, du jël yëpp fu jeex ba def doo ko tafa, Yàlla du jub. Waaye wàcc na ci suuf ma wax ak Wally. Ñaaxarañ loo ñaaxa tuxure dëkkam laa ñëw léegi leen saar Dëkkam laa ñëw.
Dakar ba sos.
E Wally, Wally taxal wax la ñaari baat. Li nga def ci digg réew mi moo tax mu demee nii. Boo ko defutoon ci digg réew mi, xam nga du demee nii. Dinaa la wuyal ba mu neex ma, ma def ko soleil. Sadio bi wuy ko ba mu neex ko, mu def ko débat. Dootu mitti, dootu mitti, dootu mitti. Fale ba ca Tuuba teg na ca loxo dootu Dakar ko daalu neex.
Kii nag moom, kii morceau bi nga xamante ni bu ko teg misère, jëmm ji moo ciy wax.
Wally yaa may jooyloo de.
Jëmm ji moo ciy wax, waaye muy nit boo xamante ni yaram bi yëpp aar la, yaram bi yëpp aar la, jàmbaar dëgg nit.
Wally Seck jëmi àdduna boo fi nekkee dundal xapil bégal tey def lu defu te yaa ngi def lu defu di wax lu waxu te yaa ngi wax lu waxu. Gis nga boo koy dundee defal na ko ci bopp et pour toppatoo ana loxo yi way way e way way way. Ana loxo yi waa Gambie dañu leen bugga,
Wuy ko, wuy ko, wuy ko la. Nee na ndax jël naa passeport yu musicien si balaa ñëw daw, waaye fii du Europe, fii du Europe, kenn du daw.
Gars yi, gis naa allemand nii yi wut yoon bul jaar. Xam nga fii couvre-feu bi dañoo sonal. Gars yi, fii dañoo bëgg a daw de.
Ah, doon nga ñibbi Sénégal.
Gars yi dañoo bëgg a daw de.
Doon nga ñibbi Sénégal. Ñànku, xanaa xamoo ni Sénégal dafa neex.
Daa neex kay.
Ah.
Waaye Gambie tam neex na de.
Papis Ndiaye moom day daw.
Seen passeport yi wóorul de.
Mbaye Si Ndiaye day daw.
Allemand day daw.
Eh, Cheikh Anta Ndiaye day daw.
Ñaaxaane ñoo day daw.
Sam Thiam